Bëgg vie amaana doo ko dégg, doo dégg ko la tàppateel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ma dépassé loolu. Loolu jamono ji dama ko dépassé parce que j'ai pas de temps. Def lu baax nag, loolu sama culture la. Def lu baax, loolu sama yëf la. Te li ma yor maa ko moom, ku ma neex laa koy may. Waaye nag day tollu jamono joo xam ne dangay toog nga peese sa bopp, xam yow yaay kan. Parce que di ànd ak ay doomu aadama te avancé woo ci, di ànd ak ay doomu aadama di def lu baax te doo am jërëjëf. Loolu Olof Njaay nee na ku fat ci ndab fataat fataat yow la neex. Waaye Olof Njaay nee na benn yoon la nit di fat, ñaari yoon la nit di fat, mais du ñett. Te gëmuma ma fataat, man duma fataat ci àddina. Réew mi ku mu fi gënul gënoo ma, ku mu fi gënul gënoo ma, ku ma ëppul personnalité ëppoo ma personnalité. Man su may direct, su ma taalee ring light rek wala ma teg sama direct bi bëgg a wax, réew mépp dañ may seetaan. Kon pom du moroomu new. Di leen wax ngeen waajal événement bi, Tabaski. Am na nu ñu jaay piling. Bi ma demee voyage, piling dafa jeexoon sunu sama ginnaaw. Ma teg base ak piling bi, ne leen ne Kumba Dia, su fekkee piling bi jeex na, ngeen jàmb piling bi, ngeen jàmb, ngeen def base, defar piling bi. Mais piling bi niñ ko defaatee bii paa bi ma ñëwee ba ubbi piling yi, baaxul, baaxul. Te yéen ñi jënd piling bi xam ngeen ni sama piling ak piling bi ñu defar bii paa baaxul. Moo tax chaque jour dama naan li may def man maa ko mën, li may jàmb man maa ko mën. Maîtrise bi ma ci am nit amu ko ci, yéene bi ma ci am nit du ko ci am. Dañuy bëgg mais du nu mën. Xam nga kuy dem taylee pilingam, defar basam yépp, teg na leen nii ngay sottee. Ñoom composition bi ni ma leen waxee defee nañ ko, mais base bi normal, base bi normal bi jël dosage normal rëquñu ko. Moo tax nit ñu bari ñu ngi kalaame Maam Ndiaye Savon, sa piling yaa ngi koy commencé yàq. Maam Ndiaye, piling bi du sunu piling. Piling bi benn yoon lañ ko yàq, muy bi ma demee Chine dem jëndi ci bagage mu jeex, ma bàyyi leen base ñu defar ko te foorul. Te ñàkk foor rek lañ ciy wax, waaye kenn du ne dafa yàq sama yaram, parce que xale yi dañoo bëgg piling boo xam ni day ñoddi seeni peau morte. Ñu bari ñu ngi koy réclamer. Ma ne leen tey ngeen yuuxu ci kattanu Yàlla ak baaxam. Jàmm naa savon, jàmm naa diw. Su guddee ci kàttan Yàlla dinaa defal 3 barigo piling bu 5000 ak bu 10 000. Karité bi xoo teg naa ko nii. Man duma togg karité parce que karité boo ko toggee ferñeent yi day dañ, lim la mën a jariñ day dañ. Soo ko weddee li ma lay wax, nga jël lu am microbe teg ko ci gaz, microbe bi yëpp yëpp ay dañ. Li tënk karité dafa bari. Man karité duma ko tàngal, dama koy sotti ci barigo, def ko ci ëpp ko, teg ko ci naaj. Balaa naaj bee fer day wàcc. Su wàccee nga dugal machine bi. Moo tax man duma togg sama karité. Instant yi def naa loolu. Di leen wax Mame Ndiaye Savon l'international la. Xam nga lan laay rëccu jamono ji? Li sama ginnaaw, mais lii ci sama kanam ci voie normale day réglé. Voie normale laa nekk jamono ji. Wax ju bon duma ko dégg, duma dégg wax ju ñaaw. Kuy bëgg vie su ma provoqué ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, loolu du am. Jamono ji xam nga ñan laa xaritool? Waa cybercriminalité. Parce que dama am erreur ci réew mi, def ay bêtises, raay sama yoon, wàcc sama ànd. Ñu woo ma téléphone ne ma Maam Ndiaye, ma ne leen ah, ñu ne ma li nga def fan nga ko teg? Teg ma ci sama yoon. Permettre ma ne ma Maam Ndiaye, ma ne la ah, nga ne ma ku la tooñati mbaa nga wax la lu la war ta wax, cyber ubbil nañ la say buntu, ñëwal nga plainte ko. Jamono ji ñu toll, xale bu yaakaar ni ci àdduna dinaa la tontooti, barki Nabil Moustapha, lépp lu ma am Yàlla na takk ba jeex. Bu dee sama biddéew dafa fenk, Yàlla na nëbb. Du ma tont, amatuma temps boobu, mais kenn du ma dépassé. Pour toog ma rek, toog ba mu neex la, taal sa live, dépassé ma man, loolu jeex na, dootul am. Ak koo mënti doon ci réew mi, Ak foo mënti nekk ci réew mi, ma teg la foo xam ne doo day doo póob ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Barke Serigne Fallou Mbacké, duma waxati wax bu ñaaw ci internet, dootuma xulloo ci internet, dootuma def naka sudul noonu ci internet, parce que dama demoon ba commencé ñàkk samay valeur. Damaa demoon ba ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara toog di wax ci Maam Ndiaye, dem ba di ma dépassé. Te loolu man maa ko waraloon, parce que nee naa la ku miin say xulloo dalay yab, ku miin say wax dalay yab, ku miin say coow dalay yab. Léegi nag dama ne dégg ni soow mu ñu wayal. Léegi réew mi ku ma ci waxati dara, cyber lañ koy lijjante, cyber. Barki Nabil Moustapha, te duma baale. Ndax commissaire bi damaa toog mu ne ma man duma baale. Commissaire cyber dama toog ak moom mu ne ma man duma baale, nee na moom du baale. Mu ne ma doo duma baale te yow it bul baale. Ñu ne ma sa life sa life la, waxal lu la saf, folie bi la nit ñi xamee wax ko, mais bul duggati ci ay détails, bul waxati wax yu sew, bul defati yooyu. Ma ne ko loolu laay def, mais comme toogati nii rek wax Maam Ndiaye lu ko neex, loolu dañ na ci réew mi. Barke Serigne Fallou Mbacke, Mamadou Fadal rek laa yaakaar. Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mare mbaay Serigne Abdou Karim, kër goo dugg sama kër baay, mu nekk sama kër ndey, mu nekk sama kër bàjjen, photo baa ngi fa daj. Kon man Serigne Fallou rek laa yaakaar, awma lu may tiit ci réew mi, awma lu may ragal. Mais dama ne man Maam Ndiaye maa dul taalati sama live di wax ak kenn koo xam ni damay toog ngay jokko maajo may jokko leen comme bii passé ni ma ñàkkee classe, ma mel ni vampire di wax yoo xam ni n'importe qui, di wax ay waxu ñàkk classe yoo xam ni, di wax yoo xam ni nit ñi respecté wul la, nawuñu ña la nawoon sax dañ lay xeeb. Loolu jeex na chéri, te dama leen koo waatal. Damaa toog Chine waat ko, ñëwaat Sénégal waat ko, taxaw ci aéroport bi waat ko, te bu may génnaat ci aéroport laay jaar. Kon léegi yooyu dama ko dépassé, mais duma permettre man ku jël wax rek teg ko ci sama der bi. Loolu amatul ci réew mi, loolu moom Yàlla defatu ko ci réew mi, loolu jeex na. Maam Ndiaye boobu dee na, beneen moo ñëwaat. Loolu duma ko def, xalaatuma ko ci sama àddina. Pour yéen réew mi nag, yéen ñi taxaw fii bëgg Maam Ndiaye, tey ngeen di naw Maam Ndiaye ba faw. Beneen Maam Ndiaye nee woon naa leen kon koor gi ñu génn, erreur yi ma ci def ak bêtise yi ma ci def dinaa ko rattrapé waat ba mu normal. Erreur yi ma ci wax ak bêtise yi ma ci wax dinaa ko rattrapé waat ba mu normal. Fi mu ne li sama ginnaaw nii dama sànni taxañ ba mu jekk dugal ci mbalit mi, li sama kanam laay seet. Internet dootuma xulloo, dootuma xeex, dootuma rayante, mais kenn duma fi yàq day det. Loolu moom décision boobu moom jël naa ko ferme ci man, parce que man léegi dama am ay doom, te sama doom léegi mag la, yor na téléphone iPhone la yor, iPhone la sama doom yor, day dugg ci internet bi. Te man sama doom yi ñëpp a ma respecté, ñëpp a ma nawloo. Sëñ Fallou barki démb ci korite gi dafa saaga sama chauffeur, ndax kooko ko poñe saaga ko, sama doom bu ndaw di ko yóbbu ànd ak ñoom ñëpp, poñe ko saaga ko, mu saaga ko ay ndey. Sëñ Fallou fayu dugal ko ñu wàccaat oto bi, ñëwaat ba ci man di nettali li sëñ Fallou def. Ma bëgg sëñ Fallou jaaraat ci saaga ndey bi mu saaga woon sama chauffeur bi. Ma ne ko waa waxal léegi lan la la wax moom, lan la la wax moom mu wax ma moom li ko chauffeur bi wax. Ma ne ko yow lan nga ko tontu? Mu ne tekk. Sëñ Fallou yow laay waxal, lan nga ko tontu? Mu ne tekk. Waxal. Mu ne tekk, nanguwul expliquer moom li mu saaga ak li mu wax. Kon kooku doomam yi jox nañ ko ca, respecté nañ ko. Ndax man defe naa sama doom yi ku ma ci ne jàkk nga xool li ma la xoolee, loolu Yàllaa ma ko may, ki ma yar moo ma def noonu. Dama la naan jàkk rek nga xam li ma la wax. Soo ko maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax déwénati, fekkeel déwén, baal ma àq, baal naa la àq, yàlla na la Yàlla defal jàmm, sàmm la, aar la, yiir la, làq la fu yàq yeggul ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke. Mu daal di taxaw, ma ne ko sëñ Fallou waxaatal li nga waxoon ci oto bi, waxal, soo waxee dama lay may xaalis, waxal. Mu ne yaay déedéet duma ko wax. Ndeysaan sama yaram daw.
Sama doom man, sëñ Fall mu ndaw, 4 ans la am, du saaga sama kanam. Man dafa ragal a saaga sama kanam parce que ñoom noonu laa leen yaree. Sama doom yi ku ci ne ñàpp, boo ko nee sa yaay pare na ci, sa yaay rek ngay wax pare na ci. Barke Seydina Muhammad, loolu man maa ko yaree samay doom. Kon léegi dama jomma toog ci internet, nit di wax may dugal ay kàddu. Déedéet, loolu dootuma ko defati parce que sama xulloo bi passé daf ma yey ci lu baree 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 baree. Dama pare, faatu ne ma waaye pare nga ci histoire bi, sama taaw, pare nga ci histoire bi. Ma ne ko mu ne waaye bul xullooti. Sama doom man dem ba naan ma bul waxati. Kon man dama war a xoolaat sama bopp. Ma chérie, dootuma wax lu ñaaw. Fii laa ko xee ci internet bi. Ambiance totale, kaf total, reetaan total, explication rien. Lu ma waay wax ba dépassé ti ma, ma yóbbu la cyber. Barki Mamadou Fadal, te duma la baal. Mën naa fay avocat, xam naa nu ñuy fayee avocat. 100 avocat bu ma neexee jël ko journée. Barki Seydina Muhammad. Allo Antare Baye Daam, ñëw nga. Defal na carton yi sax xayoon na ci kii bi.
Non, dañoo attesté sax, dañ ko def ba mu débordé, wàcc yàlla.
Dañ laa attesté.
Waaw, maa fa la jël ñaar noonu sax.
Waaw, maa pourtant yónni naa jugi jugi pour mu woo Fallou ñëw. Facture bi ñaata la?
2 millions de 2000.
Fallou. Ça va? Pourtant maa ngi yónni Fallou Ndiol pour mu ñëw. Kumba Ja na leen jox caabi bi, ñoom ca ñoom jàlloo ngi ñëw.
Baax na.
Kumba Ja na leen jox caabi bi, caabi place bi ngeen ubbi, maa ngi ñëw.
Waaw, léegi waaw, après ma expliqué. Li ma jox après ma expliqué.
Manqué wu.
Dafa ëpp.
Ñaata la ëpp?
5000. Mu leen solee gasoil.
Baax na. Ay biteel lañ demoon jënd ji nii, 2 millions ak lu teg lañ jëndee biteel. Gis ngeen ko léegi nii, 2 millions ak lu teg. Parce que li tax ma defaat 2 millions ak lu teg, su ma paree léegi damay dolliwaat parce que amaguñu yu baree bari, ay lèvres rose ak ay produits cere poweeg yépp tey lañ koy jënd ci kàttan Yàlla. Maa yóbbu sama oto kas sambaar mu dem yàpp bagage yi. Kon kooku day liggéey, kooku talatul ay wax. Man déjà ay wax li ma naroon yàqal ci réew mi xaw ma nu mu toll. Barke Serigne Fallou Mbacké, ay wax.
Maam.
Ah.
1000 francs nga am foo.
Kaay jox ma sama saak, jox ma sama saak bu ñuul be. Loo dee 1000 francs?
Damaa bëgg baa daal dina ñu ndékki.
Ndékki, añ bi pare na di, doo mën a añ ji. Yaa ngi dégg? Kon man ay wax li ma naroon yàqal ci réew mi xaw ma nu mu toll. Te kulli kuy jaay produit wala ngay jaay diw ak loo mënti jaay ci àddina, barke Seydina Muhammad, jaay ndaw ma xale ci àddina. Robb yi ngeen defoon seen commande yëpp daanu si na, mais suba laa koy dajj parce que mënuñu boole sol ak defar. Bu robb yi ngeen defoon commande yi ma solo lépp daanu si ne nii ñëw na, mi ngi sama dépôt tege. Oto bu mag moo demoon jëli ci ko. Façon yére bu robb boo xalaat ñëw na. Kon man léegi amatuma temps pour taxaw di léegi xam nga jamono ji lan laa nekk, sama liggéey, sama focus. Waaye lu ci ma Ndeela Njaay bon nga.
Déwénati. Baal ma.
Man kay duma la baal àq.
Yàlla yàlla boole.
Dama laa classé, yow bon nga de.
Classé du baax de.
Waaw, tax nga bàyyi.
Sama déwénal jox ma laa la.
Joxuma la dërëm.
Barki Serigne Bamba.
Waaye lu coow ñëwoo.
Dëkk bi yow nga jël mais li nga defal booy toj na de, barki Serigne Bamba.
Gis nga inde bi.
Non mais barki alxuraan sama xol dafa Mais yaa loolu booy bu ma yàqoon na laa rey.
Maay PDG. Waaw, yow Kumba Ja ngay faral te Kumba Ja yére bu mu solo baax ma bu Ma jox ko ko
Sama yoon nekk si, sama yoon nekk si. Sama yoon nekk, sama yoon nekk si. Mais baal ma.
Baal naa.
Dama feebaroon.
Waaw, tax nga bàyyi loolu ma dal, dama girib 2 fan yëpp génn.
Maam yow gis nga heure bi nga wàcc livraison.
Ba pare.
3 heures du matin.
Livraison yi maa xam ne li ci des ëpp.
Yor naa 10 livraison yi ma ko tëjël ma dem yóbbu ko, nit ñi ak may woo boobu ba léegi.
Damay ubbi nii sax, robe yi sax ñëw na.
Ah.
Gaa kii bi léegi la indi bagage yëpp.
Mais déwénati.
Fekkeel déwén.
Baal ma.
Waaw, fan yi foo nekk?
Temps gisoo ma bébé dama sexy.
Ah, dangaa loxo yi nga nekkoon baaxul. Loxo yi nga nekkoon baaxul, waxal.
Loxo yoo nekkoon moo tilim, loxo ko wëñee dafa tilim.
Dégg nga, nee na loxo Kumba Ja daa tilim. Maa ngi live nii, dañuy waajal ni lu ci ma Ndeela Njaay.
Wow.
Lu ci ma Ndeela Njaay saala xari ngoone maa gànna Biram Jóob samaam.
Bale ñu àq.
Fi mu ne gaynde gi yeewu na nii.
Non.
Gis nga ba gis nga carton yi ma daaneel nii léegi.
Non, man moom xam nga dëgg-dëgg laa fekkee non kii fekkee leen laa bëgg wax quoi, damaa bëgg tabaski bi. Di jëmmi sëñ Fallou. Nga bàyyi booy ñu jaay ko waa. Bu dëgg dee dëgg rek, diggante sama diggante ak Yàlla moo tax may wax. Li ma gis nga jaay ci corset bi moom xaw ma ñaata la de. Waaye Booy ah sama.
Waaye tiit nga. Ndax jaay ngeen laaj leen lañ ndax jaay
Waaw, waaw, noonu dama dimbali même moo ma daaxee sax ëllëg dama tere sama avenir suba ëllëg ndax yow bi ma gis nii barki Serigne Bamba rek.
Ay waa li too yaa ngi may catu ci biir live.
Non, dama lay catu parce que li ma gis moo tax ma lay wax.
Yaa ngi may catu nag.
Mais déwén na ci baal leen ñu àq, baal naa leen, Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Amiin.
Ñu fekk ay déwén déwén, may ñaanal sama patron bi savon xam nga. Fi ma la gis temps yi, tànk yi ma la gis foofu la de. Barki Serigne Bamba. Gis nga patt daa ñëw patt ñu yokk. Boo nee patt pataaral dañuy gën a yokk.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba, patt pataaral. Doxal.
Ok, woo jarbaatu fuu bi ak Serigne ngeen ñëw livré.
Ah, munoo def lu gën lool de.
Damay ubbi nii, woo leen ñu ñëw.
Munoo def lu gën lool de, xaaral ma dem jëli sama engrais.
Ba pare téléphone yëpp laa fay laa dama ko mënta nag, téléphone yëpp chargé nañ ko ñu dem, waaye téléphone yi bu ñu ko chargé tamit coow dina am de, employé neewuñu fi ku ñu wuyul.
Munoo def lu gën loolu savon.
Dañuy liggéey nii léegi, yéen ñi nga xam ne yéen a amoon seen livraison, xale yi ñu ngi ñëw livrer leen ko. Comme li ma leen wax rek moom laa leen waxaat tout le temps, di leen ko wax chaque jour, di leen ko wax chaque minute. Ay affaire coow moom ak ay explication yooyu moom léegi dañ ko bàyyi ba pare dañ ko dépassé. Parce que man li ma mën a wax mooy coow li ma yàqal xamoo leen ko, parce que maa ngi waroon voyage. Xanaa xamoo dagg naa billet tey war a dem, coow li am. Ma dugalaat sama billet 80 000.
Naa sama rek tijji de.
Nee leen ñu ñëw. Man ba coow li di am dagg naa sama billet war a voyage, raté sama vol, fay 80 000.
Sama nee na nga ñëw.
Benn bu nekk 80 000, ñaari billet yi benn bu nekk 90 000, non non, 90 000. Kon 90 millions, ñaari 90 000 amoon na fu mu xaj.
180 000.
Barke Seydina Mohamed, moo tax jamono ji focus rek liggéey. Barke Nabil Moustapha, lu dul dëgg ci àddina du yàgg. Te mën a mën a gi ci réew mi ku ne naan mën a mbir mi du kenn.
Mbir mi.
Mbir mi Yàlla sunu borom la. Yàlla sunu borom mooy seet jaamam def ca moom la ko saf ak la ko neex. Maam Ndiaye Savon ni mu mel Yàlla moo ko def, kenn mënu ci dara. Nga bëgg mënoo ci dara, nga bañ mënoo ci dara. Duma wax lu ñaaw, duma def lu ñaaw, duma tëgg lu ñaaw. Te man li may xëy de samay emploi ak samay cag-cag rek, man lañu yaakaar. Xam nga lu tax su ngeen toogee livré woon da nga naan gaynde gi yëngalal.
Billaahi.
Man lu ma jaay Yàlla teg ci loxo.
Dëgg la de.
Kaasu AZT bu ma ko wàcce woon conteneur, barke Seydina Muhammad di ko yuuxu du ma fanaan te jeexul. Waaw, loolu kan la ko Yàlla may?
Loolu de maa koy seede.
Li coow maa indi bagage tey mu jeex tey, loolu lu ci waay man.
Dara.
Robb yi fi mu ne bu ñu taalee dañuy woote naan jaay leen ma ci robb yi, duñu leen jaay parce que dañoo def réservation. Lu ñu am ci réservation kenn xamul lu mu toll. Te bàyyi daam moom lay ñëw nii léegi ci dépôt ba dem jëli dépôt bi, maa ngi fa war a fay 600. Bàyyi daam.
Naa daam génn na léegi.
Daa dangaa jox caabi bi. Waaw, balaa moo jël caabi bi xam nga lan, waaye bagage yi, carton yi, il faut mu wàcce ko taliba. Su ko wàccee mu ñëw dem di dépôt ba jëli bagage yi.
Doo baax xale ñu jaay tuuti.
Non, il faut ma fi mu ne nii temps amatul, promo am na lundi.
Wax nañu ma léegi naa ma leen déclaré
Promo tabaski lundi lay commencé. Jàmm naa ay barigo yu bari fi mu ne nii dañuy dem, moo tax bàyyi daam jëndi ji na pot njëgu 2 millions.
Dox nga zéro.
Rëq na lépp. Rëq na lépp. Promo.
Damay 1 million.
Naa la may 1 million, waaw, may ma ba pare naa la may 1 million ba pare. Li gën a gaaw ci kaa bi ren promo bi dina gën a alaa daw bi. Xam nga lu tax muy gën a alaa daw bi? Gommage saabu noir dama koy defar. Gel de douche noir dama koy defar. Peeling gel de douche boo xam ne danga koy sangoo mu rocc la ba nga weex dama koy defar. Modou Sall démb xam nga ñaar laa teg ci table bi? 10 millions. Barki Serigne Fallou Mbacké, 10 millions. Démb daa ñëw sama place, ma ne ko ubbiwul, mu ñëw sama kër, ma yëkkati 10 millions yoo xam ne ba may dem di verser ji banque maa ko recevoir. Xam nga man maa nekk nit ko xam su ma liggéeyee la may dugal banque ak la may liggéeyee du benn. Damay liggéeyee lii, li ci des ma dugal ko banque.
Parce que ma ko ah dama ne kii moom sëriñ muy wax nii moom am na.
Barki Serigne Touba.
Li joo damay retiré banque.
Jaay, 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 di dugal banque.
Te du ma retiré.
Lu ma war a jëmbee suba. Lu ma war a jëmbee suba, tey laa koy jaay.
Tey laa koy jaay.
Ma ne sama mii moom isaan na.
Borom produit Thaïlande bi, 10 millions laa teg ci taabulam, 10 millions.
Man loolu yaa ma ko wax moom ma toog sama gaale di ko Billaay wallaay taalaay.
Barki Mamadou Fadal. Am na produit yoo xam ne awuma ko woon ci Tabaski, Korité gi, te dinaa ko am ci Tabaski bi. Piling lan laa amoon? Piling buy sanguwaate aw ma woon, piling buy diwoo aw ma woon, bu ñuy sangoo bii ba Thaïlande laa ko jëlee, bu ñuy sangoo. Barke Seydina Mouhamed Mamadou Fadal laa la giñal, kulli jaaykatu diw, man Maam Ndiaye Savon maa la mën. Li coow man la seule personne bu dul direct ci lait de corps te da ngay jaay 24 heures.
Ba nga demee rek xam ne yëg naa si dara.
Man parce que xale yi kenn mënatu leen nax. Jaay lu baax boo ko dee def, boo directé ak boo directul yépp da ngay jaay, parce que xale yi balaa ñoo mën a jaay taal seen direct.
Léegi ma diw, xam nga lu ma si rek baam bi wax yoo bu gàtt bi.
Bu gàtt bi.
Oh.
Barki Mamadou Fadal.
Ak les roses bi nga jëmb saa yi passé.
Les roses bi li ci des bariwul, dama koy jëmbaat nii def ko ci ay pot.
Na mu toll.
Pot yaa ngi ñëw.
Ci ay waay boobu mun na maa rey de, boobu xale jigéen yëpp koy xamale. Lu ma ji livré, am na ñoo xam ne jeexalaguñ ko ba léegi.
Billaahi, ndax dañoo jënd ay 4 pot, ñeenti pot.
Loolu kay man maa koy kuy dugg sama TikTok dina ko gis lu ma yor ci ay livraison, te man kese la de, waxul ak ñeneen ñi de.
Moom dong.
Xam nga man moom dama kii ëppal.
Man su ma gisee ku génne ay livraison naa li ma marqué Serigne Touba, ma génne woon samay livraison. Man bureau laa yor, bureau boo xam ne lépp livraison lay doon, dañ koy génne. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kori Tabaski gii, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, xale yi nag mën nañ ma sànni kottu nii wala ñu téye sama tànk bi, ndax ñoom ñëpp fi mu ne ñëpp a jaaxle.
Ñu naan Thaïlande secret bi feeñ na, dem leen Thaïlande ba xam ndax di ngeen defal lu ma.
Moom Thaïlande te secret bi feeñ na, waaye Thaïlande boo fa demee ak a bëri produit, waaye produit bari bokkul. Produit yi maa ko jënd, mais maa koy produire. Thaïlande produit yi bari na. Xanaa xamoo man dëkk kii bi nu mu tuddati?
Kasi.
Fi ñu jëndee robe yi mooy dëkk bu yomb bi rek te xale yi bëgg ko.
Dubaï wala Maroc, Chine.
Dubaï ak yii seen billet dafa seer. Dëkk boobu 300 000 lañ fay demee. Abidjan.
Abidjan.
Man produit Abidjan sax dama koy utiliser. Produit Abidjan dama koy utiliser. Man lu ëpp huile Abidjan laay utiliser. Huile Abidjan dafa baax, dëkk bu ne ak la fa baax. Thaïlande saaboom dafa baax. Produit américain dama koy use. Produit crème de visage, produit français laa koy defaree.
Crème de visage.
Crème de visage, produit français laa ko defee. Bërki démb dama doon direct, benn kii woo ma, médecin fan la nekk, barki leeru Alxuraan bu ma ubbee Yàlla bu ma gis lu ma neex. Benn médecin woo ma ne ma man médecin laa, dermatologue laa nekk, sama kanam dafa am acné, produit bu dul produit dëmm bindal naa ko sama bopp, use nañ ma ko, importel nañ ma dëkk bu ne produit, indil ma ko pour sama acné mënul deñ.
Léegi maam xam
Mu ne ma ma dégg la, déglu bu ma dagg, ma ne mu ne man mu ne ma ma déglu la yow ngay wax, ma yónnee sa crème de visage, jënd batterie, dëbb ko ba mokk sama bureau, jaxase ko. Mu ne ma barki leeru Alxuraan sama kanam gi acné yépp a deñ, te man docteur laa, fan laay liggéeyee, fan laay liggéeyee, te docteur laa, te def naa lu nekk sama kanam te deñut. Lu ci waay man.
Léegi am na yu am nit di am fii genre xaw ma judduwaale loolu lay doon.
Ah.
Barki salaatul ala nabi ak sama bàmmeelu yaay, sa crème de visage moo ko dindi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, kooku par 10 fois laa koy.
Dégg nga.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, du dara moo tax ma koy waat. Judduwaale la am, judduwaale comme genre judduwaale boo amee ñaas judduwaale, sa crème de visage moo ko dindi, barki Alxuraan.
Li ci ma nee la
Xam fu mu dëkk Ngor. Billaahi wallaahi.
Lu ci ma nee la ñaay, man samay diw rek da lay fellali sama kóol la rek sama yaram. Man diwu ma ne xale yi di diwoo, du ma ko diwoo, ñoom ko baja ni ñuy diwoo du ma ko diwoo. Man sangu laay def, laal sama vaseline wala dara, mais man sama saabu rek day def. Man sama saabu yaa koy loqati mu mel ni bër nga yam.
Loolu leer na.
Te maa taxaw ci réew mi ne bàyyi leen saabu yi ngeen di def ay kusik ak ay pëndax, ay moutarde, ay limon, lu ne ngeen def ko ci saabu. Man saabu naturellement nga sango, man sama saabu yaram day def ci kanam. Moom laa sëlmoo nii ñëw toog. Sama saabu kanam, sama saabu yaram day dem ci kanam. Promo bi lundi lañ koy rëq. Xam nga lu tax tey mënuma rëq promo? Livraison yi dafa bari te robb yi ñëw na. Suba ci robb yi la ñuy xëy livrer ko mu jeex. Bu ñu xëyee ci yéen ñi defoon seen réservation ci robb yi, yéen ñëpp téye leen seen téléphone, robb yi ñëw na. Léegi yow nga pare foofu, jóge ci robb yooyu, Bëgg a suba boo suba la lan dimanche.
Waaw.
Ñu nekk ci robe yi, lundi la promo bi di commencé. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ma xëy bàqal leen loo xam ne lu ma wax duma ci delluwaat.
Kon ñi may woo tey jii duñ mën a jot seen numéro. Ah, ñoo ko déggandoo.
Solo guñu.
Ñi may woo nag, ñi may woo. Yéen a ko déggandoo, maam nee na lundi, lundi.
Lundi la ñuy jaay promo bi. Ñu dem ci promo tabaski. Ma defal leen peeling boo xam ni gel de douche lay doon, danga koy sangoo 5 jours, sa der yépp laalee ko.
Laa ilaaha illa.
Gaynde gi fippu na, gaynde gi yëngu na, te man su ma yëngoo dëkk bi day daal di daanu sama kaw.
Loolu moom leer.
Peeling boo xam ne xoolal, dangay def ni sa gel de douche, sangu ba kii diw sa yaram, dem root balaa ngay sangu nga bomb mu buddi sa der yépp romb la, te sa yaram du xëm, sa yaram du yàqu, sa yaram du am effet secondaire. Amul benn produit bu yàq yaram bu Mame Ndiaye Savon di jaay. Moi je suis king. Jaaykatu diw yi tiita tax ku ne di fay influenceur. Yaa mës a gis man moom influenceur yi man rek la ñu bañ, xam nga lu tax?
Waaw.
Dama dul fay benn 500 000, benn 100 000 francs dama ko fay influenceur.
Yow lu ñuy def yëpp mu ngi ci yow.
Te diw bu baax rek influenceur la, dama koy wax tout le temps. Kuy jaay lu baax jarul ngay wut influenceur.
Tamit dëgg.
Kuy jaay lu baax ci réew mi jarul ngay wut influenceur. Yow wóolul sa produit, wóolul li ngay jaay. Looy wut influenceur comme yow gëm nga ni li ngay jaay baax na. Kuy jaay lu baax doo wut influenceur, ma chérie. Influenceur boo xam ni yow dalay leen ni yow di woowul sa diw, nga jox ko une journée, jox ko sa diw mu nekk di laal di diwu, ngay wane di vidéo mu naan la diw yaa ma jaay li ya fekk du dëgg. Fekk ba pare xam nga la laa mënta digérer yow lu ci ma nee la ñaan. Da ngay fekk influenceur bu weex tàll.
Waaw.
Nga daal di koy jox sa produit ne ko publicité ma fay ko ay millions. Xanaa du say millions jeex.
Billaahi. Te maam mun naa limal cinq personnes yoo xam ne ñu si téléphone dama leen livré lu bari. Barke Seydina moom.
Waaw.
Billaay wallaay wa taala te say diw lañuy diwoo.
Barke Seydina Muhammad.
Bugguñu sax li coo nga xam ne ñu xam yaa xam ne sax diw lañuy te barke alxuraanul karim say diw lañuy diwoo.
Théâtre bu bees bii juddu gu rëy ndey ak baay.
Fu laa fay la borom.
Woo waaye kii boobu nu mu tuddati?
Kasi.
Théâtre bi nu mu tuddati? Xawma géer ak géwél yi. Bu ñoom saa neex bi. Xale yi ci ne yëpp samay diw la ñuy diwoo. Barke Serigne Fallou Mbacke. Mais ñoom du ñu bëgg nga wax ndax ñoom dañuy jënd. Mayoo leen.
Dëgg la de.
Te nit bu dee jënd mayoo ko du bëgg nga tudd turam. Ku baax ci réew mi sama diw ngay diwoo.
Bete bete.
Barke Serigne Saliou Mbacke du ma fenal kenn. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Amul sax xaaral ma dem te ñëw ma chérie. Man boo nekkee influenceur ñëw woo ma téléphone ne ma Mame Ndiaye sa diw laa bëgg a ñam. Gaam ñaata la? Dama lay may gaam bu 50 000.
Kii nii rek tur bi laay fàtte. Jabaru international waa si sama koñ la dëkk jabaram maa ko livré ñetti yoon gaam yu 25.
Nga diwoo ko. Soo ko diwoowee doo ñëwaatee da ngay jënd. Man awma temps pour woo influenceur damaa bëgg. Yow fooy fekkee ku weex tàll nga fay ko ne ko sa diw ngay diw lan la lay apporteel?
Tur bi Marie Louise say diw rek lay diw.
Tegoo li ma la wax. Influenceur yi ci réew mi xaalis sa leen fi bàyyi, ku leen fay dañuy liggéey.
Billaahi.
Ku leen fay ci àddina dañuy liggéey. Man am na ci koo xam ne influenceur boo xam ne sama doom la. Foo ko fekk mi ngi yor ay produit di publicité naan alors chérie ça va yeneen ci jaam gis nga te man sama diw bu say diwoo.
Xam naa Boo demee néegam say diw rek nga fay fekk.
Barki Seydina Muhammad. Amul sa xaaral ma dem te ñëw. Mbir mi bu doon naxe mbaay du yàggee nii. Maam Ndiaye li muy jaay baax na wala baaxul loolu ay waxi dof la. Te barki Nabil Moustapha tabaski gi yàlla nañ fi yàlla bàyyi te ñu fekke ko te tal ko incha allahu rabbi ma dëbb réew ma mel ni suul ak bëccëg. Tamponné kase xale bu xeesul ma delloo la sa xaalis maa ko jëkk a wax ci jaaykatu diw barki Serigne Fallou Mbacke.
Fëgg sa dënn écarté.
Man nit du concurrence ak man ci diw ndax man damay innové la ñuy wax xaw ma innové.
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 Waaw.
Chaque jour ak li may teg ci table bi te lu ma teg ci table bi réew mi day daanu.
Kon loo wax maanaam si kaw temps
Laa ilaaha illallah. Promo bi dina am gaam boo xam ne 25 000 lay jar. Produit Thaïlande boobu ma doon defal nga xam ne da ngay pis ci diw bi loqati ci loolu diw noonu. Ci gaam boobu lay bokk. Gaam bi 25 000 laa koy jaayee. Gaam bi dina am huile, dina am diw bu mag, savon bu mag, Ah, ak weex tàll boo xam ni dañ la koy offrir ci gamme bi, ngay lokkati di diwoo. Te yéen, bu ma leen ko wax xamee, yéen ñi diw, yéen ñi diwoo sama diw, bu ma leen ko waxee, war ngeen a gëm ni dinaa dëbb réew mi. Ndax nii may waxee ak yow rek, ku ma jaay diw nga yuux. Kon su ma préparé loolu, kon réew mi day daanu. Xale yi dañuy yuuxu.
Te Maroc di nga leen defaral.
Te Maroc lépp ay am. Ta kii leen, yéen ñi ma jaay diw ci korite gi, bu dee yéen a ngi ci live bi, commentaire leen. Maman Vulgaire, am na ku dem place mu jël ko ci directam. Maman, xam nga du filtre buy direct, dafa ñuul moo tax. Jël ndaw si, ndaw si mel ni tubaab. Maman ne ko: "Waa yow xees nga de." Ne ko: "Maam Ndiaye moo may jaay diw." Mu naan ko: "Waaw waaw, sama waa ji moo mën a defar diw nag." Wax fa dëgg Yàlla, nit loo ko bañ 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 bañ, xamal ni dafa mën a defar diw, kenn mënu ko ci diw.
Loolu moom dëgg la.
Maman Vulgaire moo toog seede loolu. Ndax ndaw si daa ñëw palaasam di jënd ci événement yi, mu tiimale ko laab ni ko: "Waaye yow xees nga de." Moom dafa bëgg nit ku xees, moom dafa bëgg xeesal. Xaw ma lu ko bàyyi loo xeesal, mais dafa bëgg xeesal. Kooku ne ko: "Maam Ndiaye Savon moo ma jaay diw." Réew mi day daanu à tout moment. Man ku ma jaay diw te xeesoo, ma tamponné kase, delloo la sa xaalis.
Déggoo xale lu ñu wax, nee nañ nga promo ñaax promo.
Moom waaye li coo ñun promo wuñu ci événement bii nii ba mu jeex. Ma jóge voyage, promo bi jeex. Ma jàmbaat ay diw, dem voyage, promo bi nit ñi di ma woo promo, ma ne leen jeex na. Te teewul chaque jour dañuy takk ay millions.
Tamit dëgg.
Li coo man sama 3B, su ma gisee kuy vidéo naan tey lii laa jaay, sama 3B bu ma ko doon wane.
Waaw, mais du ma dimbali nag, may ma ci benn heure te Yàlla tax nag, ñaan naa la un ba sonn.
Man sama doom mooy calculer, sama doom Fatou, bu ñu jaayee ba ngoon dañ koy tegal kii bi si bureau bi, tëj bureau bi, muy jël par 100 000 di penge, di jël par 100 000 di penge, di jël par cent, tant que parewul du génn bureau bi. Man moo tax ma chérie, chaque jour bu Yàlla sax ma naan man Maam Ndiaye Savon, Yàlla damaa teral. Xam nga Yàlla lu tax mu teral ma? Bikit bi li ma koy fay, dama koy journée laa koy liggéey. 650 000 laay fay bitig bi, 650 000.
Te ñaari bitig la de.
Ñaari bitig la, te bokkut ak yi nekk we, bokkut ak bi nekk we sa. 650 000 journée laa koy fay, journée laa koy liggéey.
Léegi yow xanaa xamoo ne maam, bizarrement, comme ku la xam démb xam la tey, ah, bu gisee sa am xaalis bi danaan yow sa xaalis bi.
Ñëpp a koy wax nag.
Léegi damay toog. Parce que Seydina wala àdduna bu ne ma yow kii sa xaalis mi léegi ku lay liggéey, ku lay liggéey rek.
Yow rek yaa ko mën a xam. Barke alxuraanu karim, loolu du yow dongu de. Man sama mag bu jigéen.
Ku la xam démb xam la tey.
Sama du sama mag sax. Sama bàjjan rakkam. Dafa am fu mu dem toog benn tour, barke Seydina Mohamed, ñuy waxtaanee man ni ma Yàlla teralee nii ni mu gaawee. Léegi moom comme bokkuñu ba jege, dañuy foog ne bu waxee moom daf may jëw.
Dëgg la.
Léegi ñu ne ko: "Waa yow xale bii jikki jikki say rek yokk xaalis bii, du ngeen ko lijjanti." Te moom mooy ñëw di sol si, mooy ñuy sol si noonu. Mu ne leen: "Man de ci li ma jàngat te gis ko, crème de visage benn bërigo dañ koy sol 200, 200 crème de visage mooy ñaata?"
200, 200 la.
300, ñett 300 carton, carton boo xam ne bu ne 100 lay def. Nga sol ci ñetti carton ci benn bërigo.
Léegi maa foofu, léegi lu ma lay wax nii, dem nañ nga ñu calculer crème de visage yi kese, crème de visage yi kese nekk 5 millions. Crème bi.
Waaw, kon yaa tontu sa bopp.
Léegi nag ku la xamul, ku la comme ku la.
Te 15 jours laa koy jaay.
Waaye man kay, man affaire yi moom bizarrement, Yàlla yokku yokku sutur si yokk musal si cat, ah, mais barki Serigne Bamba, li ma gis nii de, bu tàkkul maam milliardaire bi àdduna si dimbali rek, dimbali ma rek.
Waaw, di nga ma catu nag nii ci live.
Xam nga man lu ma lay catu nii.
Di nga ma catu nii ci live, may ma sama jàmm.
Li ma gis laa wax. Li ma gis laa.
Léegi nii jënd naa ñetti ñetti ñetti.
Léegi xoolaatal ku jël 10 millions def ko ci ay produits.
Te tey diw ak saabu rek laa frais 10 millions.
Voilà.
Yeneen produits yi ñëwagul de.
Ku jël def 10 millions def ko ci produit yi.
Man chaque jour bu Yàlla sàkk.
Léegi dangay gis koo xam day def 1000 francs bu ci am.
Aha, xale yi nag man ñoom looloo tax ñu yàq. Boo xam ni day bëgg a teg barigo diw Def ci ñetti lii. Ak ku ma ja kookal la.
Bi ci am paan.
Ah eh, nee ko na génn fii, man recevoir ma kenn fi sama kër, bu fi kenn ñëw. Wax ko loolu.
Demal maam.
Yabaate nañ torop. Kan moo leen ne damay recevoir fii?
Waaw, baax na, continuer.
Non, tey ba tey ñu ngi fëgg ndax li ma génn di ñëw sama kër gi suba ba léegi di fëgg naan Mame Ndiaye Savon, yabaate bay bëgg a dee.
Da di tetal place baa ngi nii, xam ngeen ni laay nee na Mame Ndiaye këram a ngi nii, moo tax ñëw fi.
Waaye man dama am fulla, fii kenn du fi dugg, fii kenn du fi dugg, yabaate ngeen torop.
Recevoir bi kenn bi.
Ngay ñëw ci man sama kër, du ma fi recevoir ku Yàlla di bind ci àddina. Ñii rek laa xamul nu ma leen teg teg yi ñoo ma la jël lu ma lu ñu indi ñu lekk ko, toog di ñu xool, mënalu ma leen dara dara dara. Waaye pour keneen nii rek jóge ci mbedd mi, xamoo lan lañ lay indi ci sa kër gi rek tegal la ko fi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax fi mu ne nii réew mii lu ne mën nañ koo xaar, dem tibb dorog sax indil la ko safu leen. Gis nañu sa xaas, xamuñu noo ko amee, ñu dem yori yàmbaa ju bari ñëw teg ko sa buntu kër ba pare woo police yi naan yàmbaa lay jaay.
Waaw, mais dama bëgg nga wax si li wax sax, xale yi bu ñuy jàmm dañuy jàmm 1000 francs muy ci am 30 000.
si dokaali Waaw, moo tax ku ñu jàmb bu ñu jàmbee jaay.
Diw ma xoolee da ngaa jox diwam ax yow.
Moo tax ku ñu jàmb jaay bu subaa doo leen jàmbalaat. Am na sama cliente yoo xam lan la ñuy toog di xaar, ñoom du ñu cliente sax, ñoom ku gën a yombale rek la ñuy xaar. Moo tax seen yaram yi comme Canada, seen yaram yi dafa Canada, Canada, Canada. Parce que tey Mame Ndiaye day def promo 10 000, gamme bu 10 000. Mame Ndiaye jeexal na promo gamme bu 10 000, gis na keneen di def gamme bu 10 000, ñu dem jënd fa. Bu ko defee mu lakk leen, yàq seen yaram, ñu ñëwaat di jooy.
Mais am na ñu bëgg lu yomb la, ñu muus yoo xam ne bu ñu nee di joo gàmmu 10 000 bi boo nee pro, barke Serigne Baba, am na koo xam ne xaa ñaari bi laa ko jënd, daf may jox 10 par 10 laa koy yóbbu.
Waaw, logique la.
Balaa promo di amaat lu coow wóorul baa ma jënd rek.
Waaw, ñoom noonu lañuy def. Samay client dëgg dëgg dëgg.
Naan diw bi joxuma ko mu lekk, joxuma ko.
Joxuma ko mu lekk, joxuma ko mu naan. Sama client dëgg dëgg su may promo dañuy jënd ay 10 gammes yu 10 000, doo tax doo leen gisaat, moo tax doo leen gisaat.
Non daa meer diw moom xaw ma lan nga ci de, waaye fa mu juddoo ci ndey ak baayam de, xam naa bañ koy ngénte yaa ngi fa woon.
Diw, ma chérie, diw dama koy man diw lekk rek laa ko dul def.
Léegi nga si kan laa koy.
Man su may jàmb diw, xoolal nit ñi dañ may su may direct solal gaa lii tooke la, fierté bi dama ko bëgg. Cinq voitures.
War nga wax de, war nga wax ci man de, cinq voitures.
Jour Tabaski ñaari rose yëpp laa gaare.
Ba léegi amagu ba un.
Ñaar yëpp laa gaare.
Déedéet, waxal sama un yi.
Dëkk bi daanu. Léegi nag ñu ngi ñëw préparé dem ubbi ci place ba. Suñu yeggee ba foofu dinañ direct. Maa ngi jóg nii léegi ñu préparé ubbi ci place ba. Bu ñuy sol dinaa leen ko directal, dinaa leen wan produit, dinaa leen wan lépp. Dégg ngeen, kontaan naa. Je t'aime fort, I love you, I don't me. Maa ngi ñëw léegi, dañuy dem ubbi place bi. Li toog leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi nuyu waa kii Mame Ndiaye Savon kala.
Borom Maroc dama koy waaye xam nga sama te ba rox. Dama ko bëgg a takk maam.
Rox su ngay takk.
Rox.
Rox su li coo nee na dalay takk li ci ma nee la ñaay.
Ku ma si mën a jàppale dama jàppale si rox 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 maam, rox ma daf may.
Rox bandi la, Pikine la dëkk.
Daf may rey.
Li coo nee na day takk rox.
Rox moo combat, dégg nga, dimbali leen ma ci loolu, nee leen ko rox du coo même ma maam rox laa bëgg a takk.
Greffage yi ma dëppoo woon nag ci julli gi.
Ah.
Yépp man maa koy jaay, dégg ngeen. Ku ci waay bëgg rek, ñu ngi waajalaat tamit Tabaski ci kàttanu Yàlla mbaaxam, mais promo bi moom lundi laa koy rëkk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Je t'aime fort, I love you. Ci kanam ñu ñëwaat. Sonn man li ci ma nee la njaay.
Dëgg la réew.
Aja tuh di harga 100 ribuan aja. Di harga 100 ribuan kamu tuh sudah dapat mendapatkan sepatunya Aiko yang super keren banget ya guys ya. Makanya langsung dicekotin sekarang juga. Oke, dilanjut lagi kelas nomor berapa lagi nih guys? Sudah minta pada spill lagi apa tidak? Ada komen-komen mumpung kita tuh masih ada harga spesial. Jadi buat kalian tuh kalau checkoutnya malam ini, buat paginya kita proses, buat siangnya kita langsung kirim ya guys ya. Pengiriman kita tuh dari kota Semarang, Jawa Tengah. Oke, lanjut lagi kelas nomor berapa lagi nih? Ada yang minta pada spill lagi apa tidak? Oke, lanjut lagi kelas nomor berapa lagi nih guys? Ada yang minta pada spill lagi apa tidak? Di komen-komen aja yang minta tuh masih ada harga spesial. Ra pengen apa? Ra pengen liane. Oke, dilanjut lagi kelas nomor berapa lagi?
Ini buat kakaknya yang belum pernah check out, aku tungguin ya, Kak, sampai nanti jam 11. Jadi buat kalian tuh kalau semisal check outnya malam ini itu buat pagi kita proses, buat siangnya kita langsung kirim ya, Kak. Jadi pengiriman kita tuh dari kota Semarang, Jawa Tengah. Makanya buat kalian kalau bisa check out sekarang itu mending digercepin, dicekotin sekarang juga ya. Kita jadi bisa payment juga bisa. Oke, dilanjut lagi telah nomor berapa lagi nih? Ada yang minta pada sepi lagi apa tidak, di komen-komen aja. Mumpung kita tuh masih ada harga spesial ya. Jadi buat kalian tuh kalau semisal check outnya malam ini itu buat paginya kita proses, buat siangnya kita langsung kirim ya guys ya. Pengiriman kita tuh dari kota Semarang, Jawa Tengah tuh. Oke, lanjut lagi telah nomor berapa lagi nih? Ada minta beras sepi lagi apa enggak? Di komen-komen aja ya. Di komen-komen saja mumpung kita tuh masih ada harga spesial. Jadi buat kalian tuh kalau misal check outnya malam ini tuh buat paginya kita proses, buat siangnya kita langsung kirim ya, Kak. Jadi pengiriman kita tuh dari kota Semarang, Jawa Tengah gitu ya.